Du ko jàng. Habillement am, jàpp naa ni du habillement président de la République ba ci veste yu muy sol.
Naby Vision.
Complexe baaxul. Te yow complexe bu doxaan ndeyam Tange doo dara. Nit du la gën a doxaan ndeyam ci dëkk bi. Sénégal yaa ci gën a bon, yaa ci gën a yées, yaa ci gën a torox. Ni nga mel manuma bett, ndax doomi ëmbal mant mel doomi ëmbal nga, doo dara. Ci mbedd mi li nga juddoo, ci mbedd mi li la ëmbalee, bu tekkoo dara. Daanaka yow tontu la sax, tontu xaja ko gën, doo dara. Bassirou Diomaye Faye nag du sa morom, Sonko du sa morom. Gëmal sa bopp te nga nekk sa bopp ba bañ a déglu la naqari.
Salaam salaam mbokku patriote yi, yéen a ngi si jàmm. Ci taxi laa nekk, mais Tange Tandian, li nga wax Bassirou Diomaye Faye metti na ma ba mënumaa bàyyi ba yegg sama kër ma sàggal sa ndey vidéo. Gis nga, ñun faluñu ndey góor jigéen, président la ñu fal, góor Yàlla lëmm la ñu fal. Yaa ñuy dégg, ñun faluñu góor jigéen, faluñu góor yappantaan, faruñu fa, faruñu góor bu oyof. Ñun góor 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 la ñu fal, président la ñu fal, faluñu top modèle. Leer nga, Bassirou Diomaye Faye joxuñu ko suñu palais national pour mu dugg fa di def ay affaire top modèle. Yow nag sa mbiru naa fekk yi nga nekkee, il faut nga génnee si suñu président. Yaa ngi dégg, yow comme que yow comme que yow affaire jaaytaar moom moo la ñor, ay sañse, ay mel ni ay góor jigéen, ay yooyu noonu moo la ñor. Ndayam nga katt ndayam tàllalax moom ba caata njaay. Ñun faluñu top modèle, ñun faluñu top modèle de. Diomaye du top modèle, président la ñu fal. Diomaye amul pour jël suñu alal ñun dem ne da koy jëndee ay costumes yi jar ay mille et quelques euros. Yaa ngi dégg, Diomaye na dem na, bu bëggee sax man ma dem Colobane tànnal ko ay costume, fóot ko ba mu set, paase ko mu sol ko. Diomaye, c'est un homme simple. Diomaye, il est différent de vous, notamment tous les présidents yi fi jot a jaar, nga xamante ne ay costumes yu cher, seen jabar yi di takk ay chaînes yu cher, seen jabar yi di téye ay sacoches yu jar 15 millions, ku ci mel ni Marième Faye Sall. Yéen da ngeen yaakaar ni nit ñi dañ fi nekk pour affaire top modèle, président sañse, président nii. Yow mii di sol yére cher, comme que yow nga ne yow li ngay sol moo gën a cher li Diomaye di sol. Yow Diomaye moo la gën a ndey saf jig góor, Diomaye moo la gën a saf góor, Diomaye moo la gën a jantal. Ngay def sa gémmiñ bu ngande bii nii, ngay mel ni feeraay ni. Yow su ma rusuloon si taxi bi ma nekk nii, ma wëlbati sa waay yow.
Naby Vision.
Waaye seen radiateur data ndey quoi. Yéen da ngeen a soof quoi. Yéen da ngeen a soof, yéen waa APR. Maanaam yéen ñiy far ci APR da ngeen a soof. Mais gis nga nguur gi jub jubal jubbanti. Ñun Diomaye nu mu mel bëgg nañ. Boo ko bëggulee nga ñëpp ndeyam tàllalax sa.
Ma complexe bi Tange nee na veste yi suñu son excellence Bassirou Diomaye Faye di sol, moom sax du koy sol. Moo yey billaahi, bu doon sol yow li ngay sol ñu xeeb ko, ñëpp génn ci moom. Parce que man mii di militant Pastef rek nawloo mu la ci sol, ci stylé. Waaw, yow sa dara correctul, nuruwoo góor, nuruwoo jigéen. Billaahi, ba ma lay door a gis man Zaïrois ay congolais yooyu laa la tegoon, ndax sa modde xeesal ba xasaw, classe zéro, personnalité zéro, sa dara normalul. Gis nga complexe yooyu fi amoon di dem ba Paris, dugg ci boutique yu ngand yi di jënd ay veste ay 10 000 euros, 30 000 euros di ko sol. Kenn xamut li ñuy nuroog, te suñu tailleur yi dàq leen a liggéey, gën leen a stylé, gën leen a xam.
Naby Vision.
Loolu moo amatul Sénégal, loolu xewi na. Yéen nag boo leen desee ci yooyu ngeen des ci. Yow kenn nawloowu la, du ci stylé, du ci éthique, du ci personnalité, du ci colin. Yow kenn nawloowu la ci côté boobu. Mag mu toll ni yow buñ lay xool mel ni gone la ñuy xool, te say 50 ans passé na, nga jël sa bopp bi kenn xamut loo ko def nii. Yow xanaa xamoo ne sa comportement sax doo dugg palais. Yow réunion familiale sax war ngaa tuuti ci dugg ko, ndax sa comportement, sa style, sa mode, sa ñàkk classe ak personnalité. Kon doo ñu wax lan la président di sol ak lu mu dul sol. Ñun on est fier de notre président. Représenté wul les tailleurs français, représenté wul tailleur anglais, tailleuru sénégalais yi lay représenté. 17 millions sénégalais yi ko fal ci li ñuy dund, di ko lekk, di ko sol, ci lay sol. Te fier nañ ci loolu, kontaan nañu ci loolu. Te nag mooy président bi gën a correct Afrique. Waaw, ku am sa beneen président bu ci am sa complexe nag, bàyyi sa tailleur dëkk di dem di wàlliyaani, di jël ay sagar yoo xam ne feneen nga koy wutee ji, kooku sa affaire la, sa problème la. Bu leen ñu fontoo.
Seen détails yi ngeen di wax te li ngeen di wax xamu leen ci dara, maîtriser wu leen ko. Ci la ferme Tange yaa ngi bëgg a.
De ce fameux téléphone de Unku Sall, de Unku Sonko.
Lu waay dëgër dëgër jooy. Yow Sonko mi ngay traité de unku moo la gën. Premier lieu, pour commencer, demal va te faire brocher tes dents. Demal blanchir say bañ dents, say bañ yi oos na, du dëgg, sa bañ yi oos na. Leneen li mooy Sonko mi ngay traité de unku, Sonko moo la gën nday gën na baay.
Naby Vision.
Yow Sonko bu melee ni unku, yow xam nga lan ngay niroo? Njugub. Ma nekk si njugub ngay niroo, njugub. Sa bopp bu ngande bii, yow sa bopp bi dafa mel ni xoolal problème Sénégal yëpp la Yàlla jël dajale ko rek tabaxal la sa bopp. Sa bopp bi ngande na. Sa verre fumé yii nii nga may sa couple Salif Keita. Xamoo sa bopp nag, xamoo sa bopp, xamoo sa bopp. Ngay defar sa front bi, sa front bu ngande bii ni mel ni ku yenu monument de la Renaissance. Xamoo sa bopp. Bah Diakhaté kenn libéré wul ndayam. Te yow mii am na nu muy demee, boo fi waxee loo warta wax nga ñax sa ndey aw nii dem bokk chambre Bah Diakhaté. Fii kenn du fi libéré kenn. Seen manifestation 6 personnes, 15 personnes yooyu bëgg a jolliwuñu sax. Boo leen fi génnee ne da ngeen di wax na ko su dul ñoonu, ñu ñuus leen. Ngeen ne da ngeen di manifester, ñu sànni seeni ndey ay lacrymogène, ay grenade, ndax yéen a ko jëndoon. Toute façon ñoom ñoo ko jëndoon. Nga ne yow xam nga comment faire pour déstabiliser le gouvernement. Malheureusement pour toi nag, da nga ko sekk ak gouvernement boo xamante ne ils sont têtus. Benn gouvernement boo xamante ne gassa gassa lañ def ba jël nguur. Kon yow boo ñu woowee ci gassa gassa, mooy woo nga naar gi ci guuxum soow. Ñun yaakaaruñu police, yaakaaruñu gendarmerie. Ñun ñooy wàcc sur le terrain, ñu seen ndey ba ngeen talli ni autoroute à péage. Déggal loolu, yéen reewoo leen. Maanaam vous êtes des autorités entre guillemets, vous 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 appelez des autorités de ce pays et vous vous comportez comme des imbéciles. Maanaam yéen autorité entre guillemets bi ngeen di wootee jekkul ci yéen, ndax doo leen référence. May wax nga ne sa couple la li yow Sonko ak Diomaye ngay wax couple, c'est-à-dire même procureur sama dama kaa xaw a mere parce que c'est trop facile. Interprète sous-entendre yi ngeen di sous-entendre. Yow, qu'est-ce que tu sous-entends par Xam yow, qu'est-ce que tu sous-entends par couple?
Naby Vision.
Nga tuddee leen Adja laa yaa ñëpp sa xon ci. Li dafa yomb trop, ay 6 mois, ay 100 000 francs, ay nangam nangam. Tant que téegaluñu ndeyu kenn fii may ko un an bu mat sëkk, doo li ngeen di sous-entendre, doo leen bàyyi di ko sous-entendre nii di ko confirmer. Voilà. Yow yaa gën a niroo couple, ndax yow ña taxaw foofu yëpp yaay seen jëkkër yëpp baate.
Waaw, asalaamaaleykum sama gars yi, dama bëggoon ñu déglu tuuti Adama Fall, ngeen dégg li mu wax, après ñu soog ci wax suñu xalaat.
Ay kàcc la, dara amu ci. Man je parle en connaissance de cause. Li ñuy wax ci mbirum transaction financière, poudre aux yeux la pour taxal Bah Diakhaté par rapport à ça. Gis ngeen ci kenn ku ci génn def ci sortie? Am na ku ci génn, dañ koo tuumaal, mu génn def ci sortie. Bah Diakhaté dafa amoon jàmm ak ñëpp.
Donc les réquisitions qui ont été faites ne sont pas avérées.
Mais réquisition yi ñu war a wax mooy les réquisitions de ce fameux téléphone de Unku Sall, de Unku Sonko. Réquisition yooyu la ñu war a wax. Des waay bu leen ñu wax loo ah. Des journalistes ont reçu de l'argent venant de ce parti-là. Nous les connaissons tous. Bu leen di wax loo ah. Bu leen di wax loo. Bu leen di wax loo. Dama ci am xarit. Moo tax ñu bëgg noppi ci question boobu. Mais suñu continuer sur ces réquisitions, nous sortirons les réquisitions du téléphone de Unku Sonko.
Mais boobu ba tey su fekkee information yi génn ñu.
Dama ne li ma wax mooy bu ñu yàq grand boy bu yàkkamti. Man ngay waxal. Man awma lu may tiit. Man jënd naa sama matelas, man jënd naa sama matelas ba pare. Sama mer gàddu jënd naa ko ba pare.
Te ñun ñii ñëpp jënd nañ suñu mer gàddu ba pare. Bu leen fàtte ni nag 3 at la ñu def ci opposition, jàkkaarloog pouvoir bi, lem ko def suñu biir.
Voilà gars yi, ñoo déggandoo ñun ñëpp li Adama Adama Fall, yow lii waxoo ko, kii kan la?
Naby Vision.
Kii di yow. Mais Adama Fall, yow da nga yabaate. Yow, un responsable comme toi, amoo lenn looy def en tant que le président de la République, la première institution de ce pays, ngay taxaw, tu te permets nga naan ko Adja Botor. Yow imagine toi tey ku ne la woon Adja Botor, xoolal nan la ko say doom di gisee ak say soxna. Mais il faut arrêter. Mais yéen, ban problème ngeen am en fait? Yéen waa APR, lan mooy seen problème en fait? Loolu lañ bëgg ngeen expliquer ñu xam ko. En plus, tu te permets le premier ministre nga naan ko comment dirais-je encore, Onku Sonko. Mais pourtant mus nañ fi wax Macky Sall onku, mais dañ ki ko waxoon dañ ko jàpp ah.
Naby Vision.
Non, Adama Fall, yow kilifa nga, kilifa nga gu matul kilifa quoi. Ñàkk a mat kilifa moo tax ngay wax sa wax yu doye di yi, di ko jël di ko teg ci kaw président de la République. Mais xam nga ne yow li ngay def du dara lu dul réew, ne mag mu réew kese mooy yow. Et puis da nga mun fen. Yow nga ne Bah Diakhaté, liñ ko jàppee lan la? Politique lañ ko jàppee. Bah Diakhaté détenu politique la. Mais Adama Fall, tu mens. Bah Diakhaté mooy kan ba kenn du ko arrêté? Lim fi wax, ku ko fi wax ñu arrêté la. Yéen da ngeen a yara di ko xamadi, moom moo tax ngeen jël nit ñi gor si di leen tuumaal lu nekk ngeen leen koy wax. Gis nga wax yi ñaaw yi ñu fi doon wax, ku nekk ñu ko koy jiiñ, yéen la, du kenn. Yéen a nekkoon ci ginnaaw clavier yi, jàpp nit ñi di saaga, di wax lu nekk. Mais Anita TV kan la? Du yéen?
Naby Vision.
Anita TV kan moo ko dàqoon yàq der ak di saaga ak di wax di n'importe quoi ci réew mi? Seen yii ngeen di def ngeen di bàyyi. Adama Fall, le président de la République est une institution. Boo ko xamul ñu xamal la ko. Man bu ñu jëlee institution bi teg ko ne yow ku la jëloon rek wax la lii, say doom ñu wax seen baay ne ko Adja Botor, seen baay mooy Adja Botor, ñu am lu ko naqari. Waxuma la ak ab président de la République boo xam ne ñun mooy le président de tous les Sénégalais. Nous sommes au nombre de 18 millions au plus. Yow li ngay wax soo ko waxee ñëpp nga saaga. Sénégalais kuy sénégalais saaga nga ko, yow bàyyi woo sax sa bopp. Yéen vous faites ce que vous faites et puis du ngeen rendre compte sax ci li ngeen di wax, da ngeen a yabaate réew. Et puis sa kanamu tapet gii nga ne yow takk nga say bagage, takk nga say bagage ba pare wëlbatiku naan ay noo waxoo ko di weddi di miim. Kii ci vidéo bi du yow Adama, kii du yow wala yow seex nga. Arrêté. Yéen da ngeen a réew, nga réew surtout yow kanamu tapet nga yor, yow xam nga ne tapet nga. Boo amoon fit doo taxaw di wax naan ay samay mer gàddoo. Loolu la fi Macky Sall doon def en 2012, yor ay mer gàddu naan samay mer gàddu. Ba mu xamee ne kaso la jëm la commencé daw dem ci sëñ Alaaj Baara di fa ñaan njekk. Ay tapet ngeen, arrêtez ce que vous faites, da ngeen a yabaate.
Naby Vision.
Fii bari na fi ñoo xam ne bi fi président Macky Sall di nekk mosuñu ko tutoyer, kenn mosu ko wax wax bu ñaaw. Ñi ko doon def mooy ay xale. Yow foofu nga yóbbu sa bopp, yow da nga jël sa niveau yóbbu ko ba tolloo xale yi. Tu te permets une institution de la République, le président de la République, nga naan ko ay Adja Boteur parce que da nga réew. Man maa la koy wax. Ah bon, parce que yow yaa ko mag, mais moo la yilif, yilif sa baay. Yaa ko mag, moo la yilif, yilif sa baay, yilif ku dul yow. Arrêtez, du ngeen mus a changer. Depuis président Macky Sall jóge fi, yaakaaroon nañ ne su demee ngelaw lim fi bàyyi woon, nga xam ne ngelaw naqar ak musiba ak ñaawteef ak wax yu ñaaw yim fi bawoon dina ko yóbbaale, mais non, da leen ko bàyyee quoi. Yéen, il faut arrêter ce que vous faites. Président Ablaye Wade, il a raison, moom moo doon wax na seuls les imbéciles ne changent pas, mais on dirait que vous êtes des imbéciles.
Naby Vision.
Mais arrêtez waay yéen, vous nous emmerdez avec vos paroles pervers là. Yaa ngi may énervé te bëgg ma woon sax àgg ci toll ci état boobu. Mag day xam boppam. Yow da nga yor jabar, yor ay doom, bu dul dara nga sóoraale ci ne yow buñ la téye woon nan la ay soxna Bator ak ay unk. Yow suñ la waxoon unk rek say doom gis seen bopp. Tey suñ xëyee jàngi ñu leen koy tooñee, seen papa lañ doon wax nangam. Mais xamadi ngeen seen làmmiñ yi, lu ngeen ciy génne du rafet, parce que yéen seen xol yi moo rafetul, seen xol yi dafa ñuul.
Da ngeen a bon, jël alalu sénégalais yi, jël deretu sénégalais yi, muucu ko ba ñun deseetuñ dara. 12 at ñun sénégalais yi dañu waroon a tëju 40 fan di ñaan suñu borom delloo ñu 12 fan yooyu, bañ koo boole ci suñu dund. Parce que dañu sonn, mais ngeen lànk ne du ngeen arrêté sa kanamu tapet gi.